Ñu ko ci traité seytaane. Man dama jàpp ne Abba day fore.
Non, Abba xam na ne si papa Sidi Diop, Sidi Diop, man nii maa ko daa xawee. Abba dafa, Abba c'est trop intelligent. Abba dafa muus. Abba xam na Waly bu baax a baax. Abba xam na Waly bu baax parce que ànd nañ man moom ak Waly. Ñu ànd man moom ak Waly. Waly jékki-jékki ñun ñii ànd ak moom mënuñoo gis Waly. Waaye du nit de.
Mën ngeen ko gis ma.
Mënuñu ko gis, ñoo ànd ñu ñett toog nii. Man ci oto bi kenn xamul lu Waly def. Moo tax Waly boo koy song il faut nga ànd ak ay dëmm parce que moom dafa ànd ak ay jinne. Waly song ko du noonu. Songu Waly du noonu. Yow dama lay wax, man mi xam Waly, ànd nañ 10 ans. Barke alxuraan, ñun ñu xam ne ñun ñi ànd ak Waly xam nañ Waly. Waly bu ne ni maytu lii dañ koy maytu. Bu ne ñu de barke Seydina Muhammad du nitu kese. Man da xam naa Waly bu wér a wér, du nitu kese.
Kon Abba da doon draay rek.
Da doon ab non, Abba da doon fo en fait.
Gars yi ci wax nañ.
Non, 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 mais xam na ni Sidy Diop le 1er décembre day fay wala mooy avant moo egg foofu su bàyyil Waly. Waly dafa am ay jinne yoo xam ne day fay Sidy Diop far force, te Waly du moom moo koy def, jinne yoo koy def. Waly moom réew mi, Waly jinne yi ñoo ko wuyu si. Moo tax nit ñi xam naa waykat yu bari dinañ gaañu incha Allah. Buñ bàyyi Waly dañuy gaañu.
Nga ne koy song foog nga am ay dëmm.
Foofu nga ay dëmm pour song Waly. Waly li song ko de ay muusa ki, ay jaana ki, ay korekete ki, ay lingom sos loolu ti loolu fayal Waly de. Il faut nga ànd ak ay dëmm, te dëmm yoo xam ne day am doole, dëmm yoo xam lépp la ñuy àndal. Waaye dafa ànd ak ay jinne. Man dama leen di conseillé ñoom su bu dee bëgg ñoo nekk ci jàmm nañ ko bàyyi.
Ah non, dinañu def.
Seeda yàlla, xam nga dama ko war a ñu nodd. Bu dee bëgg nañ am jàmm nañ bàyyi Waly. Waly du nitu kese, billaay wallahi du nitu kese. Ku tooñoon Waly boo amul chance di nga ko gisaat gis bu yéeme yéeme. Barke alxuraanu karim.
Yaa photo.
Pardon, luy lan mooy yaa photo?
Sidy Diop, est-ce que mën nañ leen méngale?
Maag Sidy lañu war a méngale ci yoon parce que voix lay way, may way voix, octave lay may way octave. Te ndax ñu maa way de maa bëgg affaire daf rek. Te ñoom bu ñu amul chance su ma jëlee micro ñoom dootuñu wayee de parce que il chante bien, voilà.
Vraiment Pawlish, Pawlish, Sidy Diop ngay dëkk rek.
Mais baa yoon fan lay wayee? Xanaa wayul micro fan lay wayee? Nopp lay wala gémmiñ?
Gémmiñ la.
Waaye nag wayul gémmiñ, waaye ay jinne koy wayal. Kon du waaye du seen morom, du seen morom. Barke alxuraanu karim bu ko bàyyi.
Léegi dimanche dañu war a daje.
Du daje, ñoom ñoo créé seen daje. Te dimanche xam naa ne est-ce que dina am soirée bi?
Non.
Parce que non, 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 ñoom dañoo xasaw.
Mais Pawlish, yaa ngi tooñ nag quoi, Pawlish.
Non mais dañuy waxtaan buur. Yoo xam nga ne ñoom dañoo xasaw. Yow keroog ba nga nekkee soirée ba yow gisoo saakulaay taala buur dafoo jinne jàpp la. Amul ñi ngay interview ñuy xeeñ ay paañ, ñi ay omo, ñi ay netatu, ñi ay lacciri, ñi ay woggo. Buur nit du nax boppam. Te mosuma gis moo tax ay xale waale ñoom mi ñoo billaay ñoo rafet.
Sidy Diop dimanche dafa fas yéene.
Xaaral ay non du yomb na duy faay fa gën a yomb ci àddina. Man mii mënumaa way samay wax seetu damaa dotom. Su ma neexee duy almadi ba mu fee dell dafa yomb. Faay gi nga xam ne ñëpp a fay baal ci parisien yi nga baal ñëpp a fay baal du xam kuy tëgg da ngay ñëw di duggandoo loolu mooy te Waly billaay Waly moom réew mi nag.
Mais est-ce que du am confrontation dimanche Wally Vogue, Sidy Diop Five? Est-ce que jàpp fan si mën nañ am problème ba la fa amoon amaat fa?
Fan ñoom seeni xasawaay bu kaay wax bu nu sangul loola fay amaat de. Ak ma suul sama ndey ak sama baay buur. Billaay wallaahi laa la wax. Xoola billaay wallaahi laa la wax bu ñoo bul sangul. Ñoo bul sangul. Non ci échappé wallah. Ñoo bul sangul, bul sangul dimanche billaay wallaahi laa la wax pampaga sa fay génnaat seen. Xanaa xam nga poqataan bu yàgg ci nit te am na ñoo xam ne du sangu, am na ñoo xam ne du sangu. Xanaa xam poqataan bu yàggee ci nit ni muy def sëcc lan moo buur gi wala nga buur lan moo gën a sëcc nen bu toj lu ko gën a metti nen bu yàgg toj. Te poqotaan yoo xam poqotaan yi am kuttu yi am màttukooy yi poqotaan yoo xam ne boo ubbee lu ci karité netatu lacciri woggu ndoxum siti poora fufu jaabare saxa saxa loolu boo ubbeekoo ci bar bu toll noonu boo amul sens foofu baax xasa way génn dañuy gaañu incha Allah ñoom ñëpp.
Mais Awa Ama wax na leen ne leen Sidy Diop kenn du ko téye. Kenn du ko tere.
Aw ama xamala la mu wérul ab dof la. Kenn xamul mi ngi mel ne looy kii doo kanam gi ni mel kanamu looy la yor bëtam yooyu kenn xamul. Te xoola aw ama tabaski bi passé man la woo pour waale may ko xar xoola loolu.
Pawlish yaa ngi.
Bu dee li ma amul yaa na accident ak sama moto ak ma suul sama ndey ak sama baay. Man du ma fen parce que il est mignon.
Awa Ama mel.
Barki Muhammad, barki Muhammad man la woo ne Pawlish fan nga ne damaa bëgg a gis sama papa. Ma ne ko kan mu ne waale damaa bëgg am xar.
Ma ne ko demal ci rond point, boo ko fekkee dala may xar.
Dem na.
Bañ a dem. Waly ay xaram la yor. Xanaa xam Waly ba boole ko dara ki wax, ñun ñooy wax rek, ñun ñoo ñàkk fay di wax rek, mais Waly ay xaram la yor, xaalisam. Boo dof doon may la xar, boo dof may la xaalis nga ñibbi. Te ñoom ñëpp ko ci dana ko papa Waly, man ñu naan ma tonton, naan ñoo ko mbay tons, naan Bouba Diop nijaay, naan Paco papa. C'est que ñun da leen a raw. Te ñoom bu ñuy baali benn oto la ñu yor, ñëpp ciy dugg. Te loolu mais moo tax aar yàqu na buur.
Benn oto ngeen lay yor bu ñuy baal.
Waaw, aar yàqu na buur. Te ñoom ba bii passé dañoo luy ay super super lañ luye. Ba pare ba soirée bi jeexee, ba soirée bi jeexee, ba soirée bi jeexee, ba soirée jeexee, xam fu ñu tekkee NBG lañ NBG Mohamed Niang fi mu nekk, fi Mohamed Niang ki nga xam ne moo dàq raxas oto, kii dàq, ki raxas oto ba raxas oto jaan, kii raxas oto petit cola yi, kii dàq raxas oto ba raxas oto ay ndiir ak yooyu, fa la ñuy taxaw. Ah, si lañ jëlee xaalis bi di fay, ñooy nekk super bi di leen fay pour feesal foofu. Te ñun ñu dox yàllaa ñu feesal. Buur, arrêtez faire genre.
Non, arrêté.
Buur, arrêtez faire connerie.
Yi gars yi di wax si di ko.
Buur, arrêtez faire folie. Buur, soyez humble. Buur, arrêtez faire genre, voilà, arrêtez faire genre. Buur, c'était énervant. Buur, c'était énervant, voilà, c'était énervant. Arrêtez faire genre, buur. Arrêtez faire connerie. Ni déjà tu as abordé, tu as sapi. Buur, arrêtez faire rire. Buur, arrêtez faire rire. Ah baax na.
Jërëjëf Pare, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Merci, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Merci parisien yi, walla on dit quoi, borom Montpellier, sama xarit baa ngi nii toog, faale ma kenn de. Bientôt je suis à Pawlish en voiture gris.
Troisième voiture.
Waaw, gris bleu wala gris noir. Dégg nga li, gris noir eh waay.